Wone ni ci pôle territoire yi lay campagne. Moom campagneul par département, campagneul par région, day campagne par pôle territoire, pôle économique de développement. Kon nag loolu moo tax pôle boobu bu fa duggee, da ngeen gis ni bu duggee Louga day sar dem Diourbel, waa bale région bi yëpp, won leen ni yéen léegi yéen laa boole, parce que seen doole yéen a ko bokk. Dinaa leen wax ni lii laa bëgg a def pour développer seen gox. Bu paree foofu, mu dem ci pôle nord. Pôle nord bee mu nekk, dégg ngeen la fa nekk, lam leen proposé comme programme de développement. Bu jógee pôle nord, mu dem nord ouest, nord nord est. Bu jógee nord est, ñu am beneen pôle boo moom lañ tuddee le pôle centre ak le pôle sud ak le pôle sud est. Lii mooy juróom-ñetti pôle yi nga xam ne moom la gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye teg pour que mu suqali Sénégal ba nga xam ne léegi dootu nekk par région, mais par pôle lay doon. Maanaam dañuy boole région yu bari, ñu boole leen benn pôle, xool doole ji ñu yore, ñu fexe ba yokk leen doole. Parce que aujourd'hui boo jëlee ñi nga xam ne si ñoom ñooy le centre, nga xam ne dañuy bay gerte gu bari, te gerte googu ñuy bay, bu ñu paree dañ koy jaay Chinois yi wala ñu jaay ko Indien yi. Léegi nag président Ousmane Sonko, à travers le référentiel bi ñu présenté ci turu président de la République, li ñu wax mooy léegi au lieu ñu jël gerte gi di ko jaay noonu, def ko ci ay conteneur, di ko jaay Chine ak di ko jaay Inde, léegi dañuy jël gerte gi transformé ko, xott yi ñu transformé ko, lim mën a jur yëpp ñu def ci ay industrie yoo xam ni dañuy mën a def tous les produits dérivés de l'arachide, ba nga xam dina mën a yokk suñu économie, yokk suñuy emploi, ba xale yi dootuñu am jafe-jafe am xëy. Buñ ko defee foofu, def ko Ziguinchor ak la zone sud ak sud est, ku ci nekk li nga man ñu fekk si la ci dooleel la, dina tax xale ya dëkk foofa dootuñu dem di mbëkki, dootuñu sax ñëw Dakar, parce que dañuy jàpp ne seen gox am na li Dakar am. Kon nag rééquilibrer le développement de notre pays, loolu moo lal li ñuy tuddee le référentiel des politiques publiques. Donc loolu moo tax c'est important quand même tey ñu leeral leen li nga xam ni moom la ñuy waajal pour mën a suqaliwaat Sénégal, tegaat réew mi ci yoon, bu ko defee Sénégalais yi génn ci jafe-jafe yi nu nekk. Maintenant nag bi ñu paree ci loolu nag, bi ñu leeralee li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi fi mu toll ak fi ñu bëgg a jëmale réew mi, ñu wax leen li nga xam si moo fi nekk. Parce que li fi nekk, ñetti coalition ñoo fi nekk di ruube, ñetti coalition ñoo fi nekk di tappale ak di ruube. Kenn ki ka koy jiite moom ma ngay def campagne TikTok ak WhatsApp, muy Macky Sall. Ñemewu la ñëw ci réew mi. La ma leen waxoon am na, dama taxawoon ne Macky Sall ku ko doon diri sax du dugg Sénégal. Actuellement ku ko doon diri jële ko Maroc sax du dugg Sénégal, parce que xam na li mu fi def, xam na ni su duggee Sénégal dootul génn. Macky Sall su ñëwoon di campagne, dañ koy bàyyi mu campagne, parce que mu campagne moo ñu arrangé. Parce que Macky Sall bu dee campagne daf ñuy permettre ñu gagner rapidement, parce que Sénégalais yi moom gis Macky Sall ak seen gis seen butit la ñu yemale. Macky Sall bu ñëwee di campagne moo ñu arrangé. Man dama doon ñaan ngir mu ñëw campagne, parce que su ñëwoon Sénégal di campagne, man jàpp naa ni da doon yombalal suñu victoire. Mais moom ñemewu la ñëw, parce que Macky Sall xam na ne bu ñëwoon, bu ñu ko bàyyee mu campagne campagne ba pare, bañ proclamer résultat yi ba pare, ban bàcc leen bàcc yi ba pare, dañ koy daal di woo nag yóbbu dik mu rendre compte ci lim fi def ci Sénégal, ñim fi rey, sunu alal ji mu randal, li nga xam moom la fi luubal moom ak ay nitam. Bu boobaa kon Sénégal ñépp daañu xam Macky Sall lim fi def. Mais même bu ñëwul, dégg ngeen li sunu tête de liste Ousmane Sonko wax, su élection yi jàllee daañ leen won, parce que xam nga lu ñuy bañ, dañ doon bañ teel a jàpp gaa yi. Buñ teelee jàpp gaa yi, buñ leen gañee ñu ne non non, li ñu jàpp moo tax ngeen gañe. Moo tax ñu bëgg leen a bàyyi ba élection yi jàll. Yéen journalistes yi, bu élection yi jàllee di ngeen sonn lool, di ngeen jaabante tribunal ba sonn. Bu élection yi jàllee incha Allah ba pare, yéen journalistes yi di ngeen jaabante tribunal ba sonn, parce que gars yi leen yàq ci réew mi ak ñi nga xam ñoom lañ nar a topp bari gi nu bari. Yéen journalistes yi seen liggéey nar naa metti, te loolu ñun bëgguñu ko woon def avant élection yi, parce que suñ ko defee avant élection yi dañ naan dañ leen a singali, élection yee tax ñu leen di jàpp. Loolu moo tax ñu tegandi lépp ci suuf. Mais réew lu ñëpp bokk, mënoo koo sàcc def ci lu la neex ba noppi dara du la ci fekk. Ñoom ñëpp ils vont rendre compte. Donc loolu moo tax Macky Sall ndeysaan da nga koo yërëm, bu demee bay xëccoo ak influenceurs yi nekk ci TikTok bi di campagne. Xam nga loolu gàcce gënu koo rëy. Macky Sall dem moom bay ñemewu la ñëw Sénégal, toog ci TikTok bi, toog ci Facebook bi, toog ci WhatsApp bi ak di def ay appel, ñu koy tegal ci ay micro pour mu wax.
Pour que ñu teg ko ci haut-parleur yi pour ñu dégg li muy wax. Macky Sall, ndeysaan, jar naa yërëm. Kon loolu mooy situation benn boor bi. Mais liste boobu du Macky Sall kese de, ñaar ña ko jiite yëpp ñemoo ñoo ñëw ci Sénégal. Macky Sall ak Karim Wade ñoo fa nekk di campagne TikTok ak WhatsApp. Karim sax moom daa jàpp ne xëy na ñàkk na élection yi, moo tax kenn dégg ko. Mais Macky Sall moom chaque jour mi ngi woote. Ba tey bu wootee Yëmbal, suba mu wootee Kidira, bu paree Kidira daal di dem woote Pikine. Man damaa jàpp ni ñi nga xam ne ñoom la àndal di campagne sax respecté wuñ Sénégalais yi, parce que dégg naa kenn ci ki ko doon conseil comme ministre tey mu wax ci benn télévision daan ni: "Non, nous sommes en train d'innover dans la campagne." Lu muy tuddee innover mooy Macky Sall mu nekk ci TikTok bi di campagne. Il faut ñu respecter ji, parce que boo respecté Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, nga ne yaay tête de liste bi, da ngaa war a ñëw ni rëj ci dëkk bi ak loo ci mën a fekk nga jël. Te pourtant ñoom loolu lañ doon xase Karim Wade. Dañ ne Karim Wade dafa ragaloon a ñëw. Ñoom waa PDS dañ ko daan wax, ñoom waa APR dañ daan wax ne Karim Wade bu amee fit na ñëw campagne. Mais Macky Sall aussi, lim daan wax Karim Wade na ko def, na ànd na dem jaar Qatar jël Karim, ñu ànd ci avion ñëw fii campagne. Loolu kay moo gënoon a simple. Mais le fait que ñemuñ ko def mooy ku ci nekk xam nga ni da nga am loo ameel askan wi, da nga am ay mbir yoo xam ne def nga ko fi, te soo ñëwee da ngay rendre compte. Donc encore une fois, Macky Sall n'ose pas revenir au Sénégal. Pour que mu leer Sénégalais, parce que ba léegi gis naa ñuy laaj naan Macky Sall kañ lay ñëw. Macky Sall ñemewu la ñëw. Macky Sall ñemewu la ñëw parce que Macky Sall xam na ni njombe yi mu fi def ak yi dossier yi mu fi def dañ koy teg ci table ji, te bu xësee dugg Sénégal dootu génn. Yéen bu ngeen fàttalikoo jour bi Macky Sall di génn, presque dafa daw. Yow nan ngay invité ay président yu ñëw ci prestation de serment bu Bassirou Diomaye Faye, sa successeur? Yow yaa leen invité, nga ñëw. Yow avant ñuy añ sax, yow jël nga avion daw ñibbi, daw génn dëkk bi. Avant président yi nga invité añ sax, yow daw nga jël sab avion dem. Kooku daw, kooku bu dul daw lan mooy daw? Ku def noonu ñeme naa ñëwaat ci dëkk bi? Fii ku ko doon diri sax du fi ñëwaat. Kon li leer mooy devant nous y a rien. Coalition yi fi nekk, boo jëlee coalition beneen bi, parce que benn coalition moom comme ne wax seen ñaari tête de liste ñi mu ñoo ñëw Sénégal, ñooñu moom seen i wax kenn waxu. Et puis ñoom ñoo yàq réew mi, rey fi ay nit. Didier Badji, Fulbert Sambou, xam nañ ni dossier boobu dañ koy tegaat ci table ji, leeral ko fan lañ leen reyee, kan moo leen rey, kan moo leen reylu, nun leen reyee. Loolu lépp daan ko leeral incha Allah ba Sénégalais yépp xam ne ñii ay musiba lañ ci réew mi. Nguuru président Macky Sall, nguur gënu koo bon ci àdduna bi. Loolu lañ bëgg a woon Sénégalais. Mais buñ ko jàppoon tey wala ñu jàpp ay nitam tey, ñu teg leen ci kaso yi, kon bu ñu demee élection, kon sunu victoire du neex. Dañoo bëgg victoire ba jubilé ba pare. Dañoo bëgg a dem ndékki ba suur, ànd ak Sénégalais yi massivement voter la liste Pastef ba pare, dem añ ba suur, dem taxaw xaar tuuti, résultat yi commencé wàcc dans la diaspora, ñuy jubilé. 18 heures jot, résultat yi bàcc yi di leer, ñuy jubilé. Buñ jubilé ba pare nag, daan ne aywa, justice defal sa liggéey normal. Léegi amatul benn prétexte, yëfi jaar yoon. Donc amuñu benn sikki sàkk que devant nous y a rien. Beneen coalition bi mooy coalition suppu kànja. Coalition suppu kànja moom, man dama leen a yërëm. Coalition suppu kànja, boo leen xoolee bañ dajaloo ci seen oto bi rek nga yërëm leen. Des fois seeni oto ñooy ëpp nit ñay ñëw. Oto yi nii andi ci gox yi nii dem ñoo ëpp nit ñi leen di ñëw seet. Alors que ñun suñu campagne, fu ñu mën a dem pour nga dugg jafe-jafe ngay am. Man bi nga xamee ni bi may dem dama am retard ci vol bi pour dem Ziguinchor. Bi ma yegsee fekk meeting baa ngi commencé, jafe-jafe yu rëy laa am pour mën a yëg ci podium bi, parce que nit ñi non seulement bëri nañ, mais buñ la gisee cofeel gi ni am ci yow ak nit ñuy saax-saaxee leader yi ak nit ñu bëggee, da nga xam ne Sénégalais yi ku nekk xam nga ne liste boobu yemul ak yeneen liste yi. Boo jëlee nag beneen liste bi, ñoom kenn gisul ñu leen ñu campagne dajale lu mat 100 personnes. Fu ñu mën a dem dañuy taxaw seen kaw oto, nit ñi gis leen, ñu commencé di jubilé, mel ni di yëkkat seen i loxo. Te boo xoolee duñ la woon mukk nit ñi àndal, toujours oto bi la ñuy woon, parce que amuñu ay nit. Donc encore une fois, cette coalition là duñu suñuy adversaire. Coalition boobu nag bëri nañ ca rëy làmmiñ, bëri na ñoo xam si wocc wane nañ ca ab boccatiku, waaye boo leen xoolee tekkiwuñ lu bari. Coalition boobu, c'est une coalition que j'appelle une constellation de stars. Mooy lan?
Mooy jël ñun ay nit ñu nu xam, mais boo demee ba ci biir amuñu doole. Te maa leen ko wax fii, man samay wax kenn du ma vaar. Gis nga coalition boobu, ndeysaan, dama leen a yërëm. Ñu bari ci ñoom duñ nekk député, parce que man dama fee gisul benn coalition bu fi mën a demal boppam moom kese am groupe parlementaire. Groupe parlementaire, c'est 13 députés. Nañ ma wax ban coalition ci ñoom moom moo mën a amal boppam moom kese 13 députés. Amu ci. Ñoom ñëpp, ñu bëri ci ñoom duñ nekk ay député. C'est dommage pour eux, mais duñu am ay députés. Moo tax on aura vraiment une assemblée de qualité, parce que ñi nga xam ni amuluñ kenn njariñ, c'est dans ces élections là qu'ils vont disparaître de la scène politique. Parce que élection yi ñu jëm, l'intérêt de l'élection mooy day am un renouvellement de la classe politique.